Touba. Benn oto 4x4 bu noir moo topp ci sama ginnaaw. Ba ci ralentisseur ci doo daan boo xamante ni bi dama fa àgg teggi sama tànk ngir jéggi. Gaay yi, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Nit daf ma bëggoon rey démb ci guddi. Quelqu'un a voulu m'assassiner hier soir, démb ci guddi. Dama bàyyi ba 3 heures du matin may dem màggal Touba. Benn oto 4x4 bu noir moo topp ci sama ginnaaw. Ba ci ralentisseur ci doo daan boo xamante ni bi dama fa àgg teggi sama tànk ngir jéggi doo daan bi, moom mu ñëw jaar ci sama kaw. Fabeere ma la def. Quelqu'un a voulu me tuer hier soir. Pour moom néew la fa bàyyi mu daw. Sama tànk yàqu na. Gis ngeen sama état wu kanam, du ma leen ko wax, du ma leen ko wax. Ce qui est sûr mooy réew mi ku fi nekk di wax sa bakkan mu ngi ci xottu gerte, benn kaso wala benn armeel. Man nag ñaar yëpp laa yemale. Li may def na ko réew mi jar, na ko waa réew mi reconnaître, loolu moo amal solo. Billahi wallahi wa taalaahi, mënuma génnee fetal toll ak man doona balu bopp ma dee. Ma dee ci yoonu Touba bi, ma dee ngir Sénégal, loolu jaral na ma ko. Pour nga comprendre, man maa leen gën a dëgër bopp 3000 yoon. Waxuñu safaan, ànduñu ak ñi fi ne, seen xalaat baaxul, seen doxalin baaxul. Looloo tax ngeen jàpp ne da ngeen ñu war a faagagal ngir noppiloo ñu jël suñu bakkan, ndax lii ma gis démb tentative d'assassinat la, nit daf ma naanoon rey démb si guddi. Lii mooy li am. Yàlla dogal na, alhamdulilah, maa ngi dund nag. Gaañu naa lool waaye maa ngi dund, maa ngi sant Yàlla. Te nag dañuy continuer di wax suñu xalaat ba fi ko Yàlla yemale. Lii laa gëm.
Di kaddu Yero Kara, nekk partisan bu APR.
Waaw.
Xawma Benno Bokk Yaakaar.
Wax na de.
Jàpp ne dañ ko bëggoon fagagal ci position bi mu am di xalaatam ci réew mi. Jàpp ne ni mu gisee ne la ñuy doxalee, xam naa looloo tax gars yi bëgg koo effacé.
Mu giñ ñu ko ñun waa Pastef daal.
Diñ ko waa Pastef.
Waaw, xam naa damay njëkk a ñëw ci li mu wax ne dañ ma bëgg a rey. Quelqu'un a voulu m'assassiner. Ci mu wax. Damay wax ne nag moom na ko procureur woo.
Procureur woo ko.
Waaw, déglu ko. Parce que moom daa war a porter plainte li ñuy war a njëkk a wax. Bu ko defut, kàddu yi mu yëkkati garaaw na garaaw goo xam ne procureur daf ko war a woo laaj ko. Laaj bi nag yi bu mu yem ci ñu la ko doon def wala nangam nangam ci li mu wax nii, parce que man jëmm ji dama ko gis. Fii moo toj.
Kanam gi.
Fii ba mu bande ko foofu rek la band.
Ak visage bi.
Bët bi suulu na ak fii ci bakkan bi. Vraiment man motard laa comme man comme moom. Man nag bi ma daloon moo gënoon a jekk ci fuuf giñ ko nguur gawoon. Am na sax chroniqueur yoo xam ne bi mu dalee ñu ngi naan Saa Wolof moom ragalut nangam, mais lu dul accident gisuma ko ci woon. Bi mu may dal mi ngi ma dalee fii ci corniche bi. Boo jëmee Almadi jóge ville dem bay waaja ba passé bay waaja yegg monument de la Renaissance avant place de la divinité.
Divinité, mosquée divinité.
Voilà, mosquée divinité. Boo continuer mel ni lu jëm 7TV waa si waa kay.
ci côté camp militaire.
Gis nga camp militaire boobu, gis nga rond point boobu.
Waaw.
Bi ma ko wëree bay mu koy wër rek la am benn voiture sportive. Su ma juumut BM la mooy comme voiture sportive. Ak xel yu rëy fekk man maa ngi doon dawal. Ma gën a def nii droite pour ba ko mu dem. Mais bi ma koy ba mu dem maa ngi daw xel. Su ma ko doon à peu près daal maa ngi ci ay 100, maa ngi woon ci ay 80 jëm 100 ak wet googu 110.
Kilomètre.
Parce que dama doon daw nag quand même. Mais moom oto boobu moom bon da doon daw moom it. Mais fi ma jëlee ci droite continuer di daw jël ligne bi, dama jékki-jékki rek yam ci benn oto bu ne bu paan ci digg tali bi. Maanaam yéegul, maanaam bon pas tellement ci digg tali bi, mais bàyyi na 1 mètre nangam ak fi trottoir bi yam.
Ok.
Maanaam kon mënoon naa dem ba fi trottoir bi yam wala mu teg sax pneu comme niñ koy waxee.
Yéeg
Mais defu ko, mooy dafa nekk ci tali bi nga xam ne soit ma continuer poursuivre delluwaat fi ma nekkoon, voiture sportive bi rey ma. Wala ma continuer fi ma nekk dal, bu ma dalee lu ma am jël.
Ok.
Wala ma dem taamu def nii, te bu ma ko defoon boobooy gën a bon, mooy damay jàll barrière yi parce que diggante bi foofu dafa am hauteur.
Ok.
Li ma mujj def mooy li nekk ci diggante bi muy tànn yemale affaire bi ak ci oto bi.
Ok.
Xam ne dana am ay conséquences. Conséquences yi mu am mooy sama moto dal na, dal boobu moo dem ba yokk yi Kii bi fourche bi mu dugg nii, mais visière bi génnaale dal ma fii ci put. Toog naa ay fan wax sax mënuma ko woon bu baax ak yooyu, mais bu nit ñi waxee ba di tiit nangam ak nangam, accident la rek laay wax. Léegi moom lii mu wax, bu ngeen gisee kanam gi, fii moo toj, fii néew yi ak fii toj. Man su may dem Touba, man d'habitude fu ma nekk casque laay sol. Mais bu may am na daal yoo xam du ma ko sol parce que dama am problème mu corps, mais bu may dem Touba, nga xam ne loolu, wala may dem Mbour, wala may dem voyage bu sori, chaussure sécurité laay sol. Damay sol gant, mais damay sol casque. Mais pour wax kon ne minimum moom, su fekkoon ne lii mu wax noonu lañ ko def, solul casque day dee. Parce que oto bu la fobeere, xam nga fobeere ni ñu koy waxee, xam nga fobeere.
Mooy rentré la.
Moom rentré la ba di la diri nii ci kii kanamam gi mu yor nii. Su fekkoon non, dañuy waxante dëgg quoi, parce que tamit doom dag ñuy dimbale.
Xaaral ñu may ma zoom bi.
Non. Non, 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 doom may ñu waay.
Waaw, mais mu ngi noonu ci écran bi. Gis nga état bi. Li la wone lii.
Waaw.
Allez, waaw.
Léegi kii buñ ko febeere woon, yow bopp déjà bu solee casque, doom topp ma nii, maa ngi casque fii tey.
Woon ko ñëw ci moom.
Déglu, maa ngi nii ak casque. Man lii mooy sama casque. Man du ma caaxaane dawal. Léegi casque bu defee nii, mën naa bañ a am lii, bu la neexee dindil lii wala mu bañ a tëj. Mais moom fi toj fii kon du toj.
Bu leen casque bi la ne.
Fii neewi nii du neewee nii parce que fii daf koy aar, waaye fii tamit du def noonu. Fu muy mëne rek mooy benn xeer ne fa, xanaa nga dëpp ci sa bopp bi. Maanaam casque yi am na luñ ko binde noo xam ne moom ci boppam am na lu muy nangu ak lu mu dul nangu. Léegi nag su fekkoon ne solut casque day dee. Nee na nag waa ji yaakaaroon ne néew la la fi jëy ci 4x4 bu la fobeere. Gis nga waa ji lii mu wax, man xaw ma te doon ngoro ji ñu duma ko. Non, non, parce que fii ay coup laa gis fii, ah, parce que pas affaire tali.
Da nga yaakaar dañ ko sifaay.
Déedéet, non, déedéet, man lii kuñ sifaay la may gën a nirool quoi, kuñ sifaay maanaam pas. Bu ne woon gars yi dañoo wàcc seen, bu ne woon gars yi dañoo wàcc seen 4x4, jàpp ma, dóor ma, ñaar lañ wala nangam lañ, lii danaa ko gëm.
Da nga jaawale ko sifaay quoi.
Motaar lañ comme yow, wax dëgg Yàlla, man ba sëñ bi man dama gis nga fii kum neex nga kii yëpp daa yàq. Xoolal, gis nga fii nii, gis nga yii yëpp, lii nga gis nii, lii yëpp motu la pour mu wax la. Maanaam ay yii ngay gis nii yëpp ay cicatrice la ak nag. Ñun xamee na xamee, parce que yenn yi dafa am loo xam ne waratuñ ko nang ci réew mi. Lii ay accusation bu grave la.
Yenn mati manipulation yi.
Fii kenn kii lan lay wax lu tax nit ñi di mer wala nag mën na nekk nag ay nit comme ñun ni mu ko bëgg a giiñ wala nangam. Kii de lenn da laa gis lu garaaw ci lu mu wax, muy wane ne son bi muy dem di football, doomu Ousmane Sonko kan moo ciy yaayam, nee na daa laaj rek. Loolu nag dama yaakaar ne warta tax benn waa Pastef am sa jot Di ci retardé wu.
Di ci retardé wu. Ba di ko interpellé, di ko kii.
Xam nga lan la ñu am. Ay débat.
C'est-à-dire moom man déjà aussi, waaw, ak li muy wax, c'est vexant en fait. Il parle des choses yoo xamante ne des fois day wax benn mbir boo xam da ngay bëgg rek taf sa gémmiñ, te toujours dañ koy bàyyi muy continuer ci boobu lancé.
Xam nga ñii xam nga ñii ni
Ça loolu aussi parce que c'est il parle de la famille, lu muy wax c'est sensible. Mënoo jàpp ndeyu jàmm wala bàyyi jàmm di wax.
Xam nga Non, dëggantaan.
Famille, la famille est sacrée en fait. Loolu
Xam nga ñoom bu ñu demee loolu yëpp nag muy manque de matière.
C'est des gens qui n'ont rien compris au Ousmane Sonko waxoon.
Voilà, maanaam ñoom bu ñu jógee war a mën a opposé. Man dafa am benn waay bu ne moon maa ngi doog a xam ne ku Macky Sall tëj, nee na ci yow laa jàppee ne lu ku Macky Sall tëj rek daa def dara, parce que yow li ngay wax te gars yi mosuñ la tëj wala mosuñ la nangam ak nangam. Man bu may wax sama wax du ma ko yërëm, dama koy wax ni ma ko war a waxee.
Ñu ko xalaat.
Mais nag du ma fen ak lu ma la bañ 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 bañ, mënuma fen pour contre la. Lu ma la bëgg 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 bëgg, doonal sama waajur, doonal sama yaay wala nangam, mënoo am. Mooy comme li Modou Fall doon wax naan damaa man sama nit. Man moom bu dee loolu mënuma sama nit, man dama koy teel a wax nit ñi.
Ñu xam.
Muy man mënuma sama nit, maanaam mënuma nga nekk sama xarit, nga nekk ci ay tappale, nekk ci ay fen, may taxaw di la défendre, mënuma ko. Mënuma loolu, mënuma ko sax nag. Dama ko maanaam sama kii moo ànd Léegi nag Waaw, mais loolu dafa am loo koy noo koy defee.
Est-ce que du ay nit yu bëgg yu bëgg rek ñëw ci milieu politique bi?
Xam nga tey fii jaay fi guerrier guerrieru mënut a safe. Te yaakaar naa lépp luñ ci gis nga li sëñ Abdou wax démb, moom sëñ Ba Baye Cheikh Khady démb la, yaakaar naa xaw barki démb. Mooy sëriñu Sonko bi. Ne fii ak 100 ans yi ku mel ni Ousmane Sonko dootu fi am. Xam nga même bu doon da ngaa am jom ci Ousmane Sonko am wala nangam nangam, doo am occasion boo ko wanee.
Maanaam li sëñ bi wax loolu rek la. Maanaam dafa am
Parce que c'est Ousmane Sonko qui décide quoi, c'est lui qui gère, c'est lui qui décide l'actualité de ce pays.
Déedéet. Non, non. Non, Est-ce que da nga amaat benn Macky Sall pour am benn Sonko? Xam nga yi war a daje pour nga amaat benn Sonko mooy jafe. Maanaam yooyu moo dut am. Même boo yoree jikkoy Ousmane Sonko it mënoo wane li
Waaw, mais yow ça, Sénégal yi, xale yi surtout ndaw ñu joxee bopp Ousmane Sonko moom, yow loolu yéemu la.
Déedéet, du ma yéem, man mosuma yéem. Xam nga lu tax? Man bi gars yi naan dama optimiste de trop, mooy bi ma naan dañuy am ndam, parce que boobu bi may xool Sénégal, dama ko dalee di ko jàngat depuis 1300, maanaam 14e siècle la dala jàngat. Moo tax ma ne bii yoon c'est le moment, bii mooy doon bu baax. Xale yu bëri comprendre ko parce que inde bee ko suus, loolu laay wax, inde bu suus day suusaale say morom. Maanaam Ousmane ay kemam ñi mu war a àndal la àndal. Démb dama dem kër sëñ Basirou Xaarib Awa Ba. Ku ko xam-xam ne xaritu Macky Sall, mais même li mu nekkoon xarit Macky Sall teewul woon sama xarit la, loolu lañ seq. Pourtant noonu la amee ay taalibe yoo xam ne ay patriotes, surtout ñoom moom nday bese ak ñooñu. Daaw bi ñuy toog mu toog naan Ousmane Sonko mooy bëgg a ëppale sama kër gi.
Loolay coow li.
Sëñ bi dama koo ree démb dem di ko ziar, fekk fa Kayre laa bi ñu daara même Serif Ousseynou Laye. Gars yi daa ma looy def kii, da leen ah kii de moo leen fi njëkk, maanaam dañuy yàgg quoi.
Macha Allah.
Man màggal Touba, rare personne yoo xam ne dinaa dem di leen seeti, sëñ Basiru Xaarim Awa Ba la. Mais démb bi ñuy waxtaan ba yegg ci làmmiñu daaru ak yooyu, gars yi di sant comme ay ministre sàngam wala nangam nangam, dama ne leen yéen ñi ku dul Ousmane Sonko, gars yi mënuñ leen a fay wala ñu de mënuñ leen a defal ba tax ñu jot leen yéen. Moo tax man wax dëgg yàlla am ab DG du la wax ne la maa ngi taxawaalu ci kiyam Wala nangam nangam, ñi ma ci yor seen numéro akas néew.
Ci bureau bi. Ousmane Sonko nguuram gi nag duñu joxe xaalis de ñoom duñu maye de.
muy Basir Non, non.
Ñoom moom Baara, sëñ Baara sax wax na ko, nee na xaar na ko mu benn nag boobu ba léegi ba tey Ousmane Sonko gisu ko.
Waaw, mais Waaw, mais gars yi
ci nag ci màggal gi nee na ko daal proposé pour kooku dimbali ko ci benn nag, mais Ousmane Sonko faalewu ko.
Fii patriote yi ñooy
Loolu moom doy na waar.
Ousmane Sonko bu la faale wuti, maanaam patriote yi bég defal la Ousmane Sonko waroon a def.
Loolu nag Loolu la am ndeysaan, parce que bi mu ko faalewulee, patriote yi génn nañ ñoom joxe nag bi ñoom. Loolu moom c'est autre chose, moo tax mel ne Ousmane Sonko yéemu Ah, loolu yéemu na.
Joxe ay joxe nag yi. Non, loolu yëpp rek jom la. Gis nga xaarim borom jumaa ji ñuy màggalal màggale boromam tey, loolu rek la wane jom. Ousmane it loolu rek la wane ci moment bi mu ko wane.
Tekki jëng yi.
Muy loolu la li sëñ bi doon wax xat fakka kabla te gars yi doon ko wax.
li mu waxoon ah nañ
Maanaam Ousmane mooy ki ko réalisé te dañul di ko réalisé.
Tekki leen jëng yi.